Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Député bii di Abdou Ahad Ndiaye daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëme ci lépp li nga xam ne moom moo xewoon démb ci ndogu bi nga xam ne moom la Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye invité woon député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ak maire yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Ahad Ndiaye ne lu mot a njëkk a daal di jàpp jëmale ko ci ndaje loolee député yi ak maire yi daal di féetewoo ci parti bii di Pastef di daan dajeek kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef moom moo leen may autorisation ngir ñu dem daal di teewe ndaje loolee, te ne li ni mel moom moo sababoon ñu jël seen responsabilité dem daal di koy teewe. Nee nag ginnaaw bañ jàkkaarloog Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na ay député yu ko laajoon ay question jëmale ko ci réeroo bi nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante moom ak Ousmane Sonko, te li ni mel di sabab xamatuñ exactement fu ñu war a daal di féetee, ku ñu war a défendre, ku ñu warta défendre, ak tamit seeni jubluwaay yu précis yu ñu war a daal di am jëmale ko ci situation réew mi. Nee nag si li ni mel, Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu leen ci tontu woon rek moom mooy que ne moo premier ministre bii di Ousmane Sonko amuñu benn problème. Ñoom député yi nga xam ne ci parti bii di Pastef lañ daal di féetee, war nañoo xoolaat bu baax seen position, ndax am na benn taxawaay bu ñuy daal di am. Li ni mel mën naa daal di fragiliser exécutif bi nga xam ne moom mii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo koy daal di jiite. Waaye tamit ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañ koy poser foofee akub question daal di koy jëmale ci candidature Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yuñ na ma daal di amal ci réewu Sénégal, te ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu daal di tontu ci loolee moom mooy que ne moom candidature Ousmane Sonko loolee engagé wu ko, te tamit waxtu bi jotagut ngir ñuy daal di wax ci ay élection yoo xam ne ñëwaguñ, ndax ne atum 2019 jotagul te accès guñ foofee tamit. Kàddu yi ni mel la député bii di Abdou Ahad Ndiaye daal di fësal, daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne moom moo doon jaar démb ci diggante député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ak maire yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ak Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci biir palais de la République.